Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Xam naa mbokki jilwaay bu ñu mujjee def sunu dars, ñi ngi taxawoon fi góor gi doon waxee naan: wa fi'laka la ta'jab wala tatakabbaran fa innaka fi shakkin hudita yuribu. Ci ab bayit boobu lañu mujjee taxaw. Kon tey ñoo ngi war a tàmbalee fi góor gi di waxee naan: wala tactaqid fadlan ala alxayri taxtarir fa inna xitaama al amri anka yagiibu wa xuqa ala tujjaari an laa yufaaxiru qubayla rabaaxin walxisaabu xasiibu fala ta'manan makra alilaahi amaanatan wa man ya'manan makra alilaahi yaxiibu wa iyaaka suu'a zanni yawman ila alwaraa wala siyama arraxmaanu faaza muniibu alaa inna bacda zanni ismun mugayyibun alaa innahu lilkaadibiina rakuubu. Naa muy juróomi abyaat, incha allah ñu ñëw jëm ko leeral. Góor gi nee na: wala tactaqid fadlan ala alxayri taxtarir fa inna xitaama al amri anka yaxiibu. Nee na wala tactaqid, bul fas, mooy bul gëm yow doomu aadama bi, fadlan gëneel, alal xayri ci keneen. Bu gis nit mukk jàpp ni yow yaa ko gën. Soo ko defee day taxtarir, di nga waru. Ne ko amun la waa fa inna xitaamal amri, naka mujjantalu mbiri, yaxiibu day fàddu, an ka wëlis la. Mbiri daal day dem te ni muy demee dalay ump. Kon ko dalay ump na xamoo nan lay demee. Kon nee na bul gis nit mukk jàpp ni yow yaa ko gën. Kon koo gis rek jàppal ni moom moo la gën, comme ni ko Abdurahman al Axdari jàngale woon. Mu ne wa xuqa ala tujjaari an laa yufaaxiru qubayla rabaxin wal xisaabu xasiibu. Nee na wa xuqa, jaadu na, war na, ala tujjaari ci commerçant yi, an laa yufaaxiru ba ñu bañ a puukarewoo, qubayla rabaxin njëlbeni bénéfice. Nee na commerçant daal li mu njëkk am ci bénéfice daal waru ko puukarewoo. Wal xisaabu te mbir moom rek la ka xasiibu aji tar la. Loolu nag da koo léebee ci commerçant yi, waaye lim ci bëgg wax mooy doomu aadama bi kon ko sa diggante Yàlla dangay jaamu Yàlla, te li ngay jaamu Yàlla dafa mel ni genre commerce la. Ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ni: inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Kon dafa mel ni Yàlla àjjanaam ji daf ñu koy jaay, te lim la koy jaayee mooy jëf yi ngay jëf. Kon ko jëf yooyu nag la la koy jaayee. Comme yow loolu nga jaamu Yàlla, bul ko naw wala bul ko yéem ba tax ngay gis doomu aadama jàpp ni yow yaa ko gën. Moo tax mu teg ci bayit bi ne la: falaa ta'manan makral ilaahi amaanatan wa man yamanan makral ilaahi yaxiibu. Falaa ta'manan, bul wóolu mukk de, makral ilaahi pexem buur bi, amaanatan benn ku wóolu nag. Waaw, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran: wala yamanu makrallah illa alxawmul xaasirun. Loolu Yàlla waxoon, nee nañu perte rek ñooy wóolu sama pexe. Kon pexem Yàlla jarul wóolu. Kon li ngay jaamu, loo mën a jaamu jaamu jaamu, xamoo mbiri fu muy mujj, xamoo it ëllëg fan ngay mujj yow. Kon nag bul wóolu. Moo tax góor gi tekki ni: wa man képp koo xam te ni yamanan wóolu na, makral ilaahi pexem buur bi, kooku day yaxiibu dina perte. Kon daal nekkal ci li nga nekk rek te bul wóolu. Te ku wóoluwul nag, yaakaar naa ne du gis kenn di jàpp ni moom moo ko gën. Mu ne: wa iyaaka suu addanni yawman ilal wara wala siyama arrahmaanu faada muniibu. Wa iyaaka, maa ngi lay moytandikuloo, suu addanni ñaawuk njort, yawman benn bis, ilal wara jëme ko ci mbindeef yi. Waaw, ñaaw njort moom nee na bu ko def di ko jëme ci mbindeef yi. Mu ne wala siyama arrahmaanu, wala siyama rawatina arrahmaanu aji bari yërmaande ji, bu ñaaw njortu tamit jëme ci Yàlla. Mu ni faasa texe na, gañe na, mu ni bu aji dellu ci boroomam. Ndaxte Yàlla moo ni: ana inda zanni abdi bi. Yàlla nee na maa ngi ci sama njortu jaam. Moo tax loo ko njortee rek Noonu lay ñëwee ci yow. Kon bul njortu lu ñaaw di ko jëme ci Yàlla, waaye it bul njortu lu ñaaw tamit di ko jëme ci doomu aadama yi, parce que boo njortee rek fi mu lay yóbbu mooy lim ci teg mooy mu ni ala inna ba'da dhanni ismun mughayibun ala innahu lil kaadibina rakubu. Mu ni ala yëguloo ma yëgal la, inna ba'da dhanni naka leen njort, am ñu ni léppi njortu, ismun bàkkaar la, muayyibun bu ñu ayibal. Waaw, njortu daal bàkkaar la bu ñu ayibal. Léegi nag boo njortee fan la lay yóbbu nag? Mu ni ala yëguloo ma yëgal la, innahu naka njortu, rakubu waruwaay la, lil kaadibiina ñeel fenkat yi. Parce que li nga njortu daa am lu koy dëggal. Li koy dëggal mooy wax bi nga koy wax. Soo ko waxee rek mu yóbbu la ci fen, parce que dangaa njort. Léegi ba nga njortee nag génne nga ko ci sa làmmiñ te wóoru la, kon ko wóoru la nag léegi day daal taxawaay fen. Moo tax mun na njortu waruwaayu, dégg nga, fenkat yi la. Kon boo bëggee fen rek, kon fexeel di njort. Xam naa loolu mooy juróomi abiyaat yi ñu doon leeral rek. Lépp lu ci jub rek nga xamante ni ndimbal Yàlla la, lu ci dëng ngeen xam ni sunu gàtt ali wala la ak ñàkk sunu fasaxa, bëggoon mu leer rek. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.